Tey nag laay gëj a wax ak yéen lii. Képp koo xam ne man Cheikh Ahmed bëgg naa la, yëg naa la te am sa numéro, bési tey bii dinaa yëkkati suma téléphone vocal la, yëgal la suma xew bi, suma takk gi kañ la, fan la, nu muy demee. Ñu ma amul seen numéro nag, maa ngi leen koy yëgal incha Allah. Damay def lépp. Ku jotut suma vocal nag, xamal ne dama laa jotewul, mais bu dee am naa sa numéro, nga am suma numéro, xamal ne man la neex, maa la yëgalul franchement, parce que man du ñëpp laa yëgal. Ñi nga xam ne leer na ma ne bëgg neen ma, yëg neen ma, ñooñu laa yëgal. Képp koo xam ne daal yaa ngi gis suma statut, jotoo suma vocal ma yëgal la xewli, dëgg-dëgg mooy ne bugguma laa yëgal. Te loolu si kilifa gi, kilifa gi. Allo, déedéet, jàpp ma wala ñii laa doon wax rek, ñii amuñ benn njëriñ ci internet bi. Boo bëggee ma coupé leen, ma coupé live bi. Ay naan waa nante waa ñoom la. Sa doom yi, sa doom yi la, waaw, ñoom la.
Waaw, d'accord.
Ah, da nga ma may ndigal ma continuer ak ñoom wala ma coupé?
Waaw, yow yokk la foo jaar yoon la si sa ngaari.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bisous.
Bisous. La ilaha illallah, cardiaque dafa gaaw, mag laa meema nii. Way, dama leen bëgg a encourager yéen jigéen ñi. Xam nga man yéenay suma objectif. Dama bëgg ngeen valoriser seen bopp, xam seen bopp, te xam ne benn jigéen ñàkkul prix. Jigéen amul prix ba di ko ñàkk. Ku am prix mooy ñàkk prix. Prix moo am jigéen, waaye jigéen amul prix. Déggu leen wolof boobu de. Ma ne tey damay communiquer naan di tee ma mën a dégg. Kii prixam dafa kii dafa sëyoon tas. Jigéen amul prix ba di ko ñàkk. Téléphone bi iPhone 16 bi ma yor moo am prix. iPhone 17 bu ñëwee prix am day wàññeeku. Prix moo am jigéen, waaye jigéen amul prix. Déggu leen loolu. Yéen góor ñi nag, yéen lay wax. Gis nga, bu ngeen di dugg ci ngoro, bu leen làqatu, bu leen nëbbatu, bu leen fenn. Sëy dafa sacré, Yàllaa ko doga daganal. Boo koy fondement, ñett rek nga soxla: respect, dëgg. Respect, dëgg. Respect, dëgg. Baamtu naa ko ñaari yoon. Ñetteel ba mooy teraanga. Lii moo yor baasu sëy. Ci lii ngay teg muñ, teg ci comprendre, teg ci communication, teg ci lu ne pour sëy bi mun a tegu ci baas yu muy doxe. Soo leen ko defut, yéen góor ñi, da ngeen di portrait seen bopp comme ñu sell ba jigéen dugg ci yéen gis lum xamutoon baleen. Te loolu rek moo leen jafe. Xanaa xamuloo doxalinu góor yi moo waral sëy yu tas yu bari. Dangay gis góor gu mën a mer wan la ne du mer, góor gu mën a fen wan la ne dafa dëgg, ku amul dara jaay la taar. Waaye gis nga nit boo authentique te naturel, ñëw wax dëgg, buñ lay bëgg duñ bëgg lang leen wan, waaye yow la ñuy bëgg. Góor ñi, bàyyi leen ci xel bu baax. Xanaa xamuloo ñëw ngeen wan jigéen lu dul dëgg ci yéen. Wallahi su ngeen ko wanoon dëgg mu bëgg leen, dafay xam psychologiquement lan lay fekk ji, décision bi lan la mën a àndal, te da koy assumer. Mbaraan bu la neexee nga fen, mbaraan mi day neex bu baax, mais sëy benn fen boo ci dugal mu rattrapé ci biir mariage bi. Yàgg naa leen a jàngal te duma sonn ci di leen jàngal.
Ndax xam-xam bi ma Yàlla may ak facilité génnee xam-xam bi ak façon bi ma koy génnee ni muy duggee ci xol, maa ngi koy sante Yàlla bu baax. Dama ci raar. Boo gisee ku yem ak man xam-xam, amut fàcce ko làmmiñ bi ma am, amu ko. Soo gisee ku fasaa ni man, amul xam-xam bi, mais esprit d'ouvert bi ma am nag, loolu sant rek laa ci mën, du suma góorgóorlu. Moo tax toujours may waxtaan ak yéen. Dama am 17 ans jël tarixa tijaan yi, 19, 20, 21, 22. Ma ne damay takki jabar pour lan? Bañ a mooy Yàlla. Xam nga intention bi baax na, waaye erreur la. Jabar duñ ko takk ci bañ a mooy Yàlla. Bakkan mooy lottu ci nga bañ a mooy Yàlla, mais pas jabaray tax doo njaalo, amul. Ci état boobu ma tolloon dafa juboon lool ci man. Suma yaay bu xëyee jaayi càgri, suma baay bu xëyee dem ca daara ja, ma ne damay takk jabar, aw ma liggéey. Luy suma liggéey? Jàngale alxuraan, dem zikari daayra. Lii la, lii mooy lii liggéey la. Lii pour dundal xol la, pour jaamu Yàlla la, mënoo cee am koom ak àdduna. Ma dugg ci jabar bi may am 22 ans. Bu ñu xëyee, man ak suma jabar dañuy dem suma kër papa, mburu yi lañuy lekk ak café yi, buñ paree demaat. Lii yërmande la? Déedéet. Lii topp sunna la? Déedéet. Lii bëgg Yàlla la? Déedéet. Te état, maanaam at that time, ci jamono jooju dama jàppoon ne man ku baax laa. Jël naa wirda, xale laa, am naa xam-xam, maa ngi am daayra, am naa jabar, duma njaalo. Duma njaalo du objectifu jullit, ndax warul. Su may kilifa yëpp ànd ceeg man ne lu baax la bëgg. Maa ngi fàttalikoon benn proverbe, ñu ne ñett doo ko réccu: teel a xaraf, teel a jàng, teel a sëy. Sëy ba 3 weer la def. Ñu ne ndaw si dafa am rab, den ñu dëddale. Du benn rab. Kenn mënta takk jigéen ne danga koy yor te mënoo koo yor, amul fenn. Yàlla waxu ko, yonantu waxu ko, te dafa bari suñ société. Gis nga lii ma wax ci suma bopp nii, dafa valable ci ñu bari ci société bi. Waaye duma joxoñ kenn baaraam, suma bopp laay saam ci pénc mi. Yéen ñépp ngeen jàng ci, xam ne baaxul. Da daan feebar, ma uti taxi, aw ma paas, aw ma fu ma ko yóbbu, mënuma ko faj. Su ma yenn nit laay woo, ñoom tam ñu jox ma ngir Yàlla, parce que dama mënoon zikar, bëgg bàyyi. Nit ñi di ma teral ci loolu, mais mbirum baay du commerce. Ma génn ca, ma ne ah, man nag def naa erreur. Parce que erreur bi mooy lan? Di takk jabar juste pour bañ a mooy Yàlla du sëy. Jabar danga koy mën psychologiquement, mentalement, physiquement et pochement. Jabar danga koy mën, boo mënut bàyyil. Boo bëggee Yàlla rek, demal jàngi alquran, demal naafila ji. Suma yaay buy jaay, naa yenu siyo caakri ba yóbbu, loolu jaamu Yàlla la. Pourquoi may jëli doomi jàmbur kër ndeyam ak baayam di teg suma kër te mënaluma ko dara, fu ko Yàlla bind ak yonantu bi? Lii de laa def. Lii erreuru kan la? Man. Du erreuru ma Sàmba, du rab, du dara. Man mii la. Erreur boobu nag daf ma jàngal lu bari, lu góor ñu bari xamul ci àddina. Ma doxal tuuti, ngorowanteeg benn xale bu jigéen, def ca lu ne 2 at, ñu may ko jëkkër. 2 semaines ma dajeeg xale bu rafet, may defante. Ñi nga xam ne ñoo ma bañ a may seen doom laa doon wan ne mën naa am ko dàq seen doom. Kon xam nga takkuma, maanaam seetuma critère, dama doon defante. Sëyu faj mer du dem. Déglu leen ma bu baax, may dem takki jigéen juste parce que kii ñu ma bëggoon a may den ma ko xañ, may ko keneen, ma leen di wan ne mën naa am ku gën seen doom. Jëluma suma temps. Ma dem fekk ndaw si nekk ak faram, Ma wane doole, maa ngi commencé ubbi société, affaire yi di dox, ma wane doole pire, oto, kër, or, lu ne, yaay ja, lépp ma def, wane ne man la. Xam nga pauvreté dafa am lu muy def ci bopp. Tey laay fu ma de damay communiquer, billaahi naan nit rek a ma mën a dégg. Pauvreté dafa am lu muy def ci bopp, mooy boo amee da ngay bëgg a wan nit ñi ne am nga, boo mënee da ngay bëgg a wan nit ñi ne mën nga, parce que tu es pauvre. Bi nga ñàkkee den doon xeeb sa ndey nga koy gis, ñuy xeeb sa baay nga di ko gis, ñu di la xeeb nga di ko gis. Bés boo mënee da nga koy wane, da ngay mel ni ku ñoradi. Loolu du dara, pauvreté moo koy def. Xoolal diw ak diw ak diw, dañuy xëy di def yu ñàkk fayda, xaalis bu leen gane moo tax. Man daf ma dal, parce que dama juddu di ndekkee fonde, añ lañuy togg def ca reer, ma dem ba mun a jënd ñaari xar bëccëg te duma ko yëg. Boo bewut réewoo réer dalay yomb, sinon da ngay wan say mbokk ak say nit ne mën nga ko. Xool leen ku juddu ci ñàkk, bu ko teraanga ganee da nga koy jéppi. Duma tudd kenn tey ndax duma tooñ, waaye seetlu leen ñi seen histoire commencé ci ñàkk, même bu ñu demee ci nguur dafay feeñ. Moo tax ñàkk baaxul, ku ko mën a daw daw ko, ku ko mën a bañ bañ ko. Ñàkk baaxul. Psychologiquement dafa am lu muy def, mentalement dafa am lu muy def, mais dafa am lu ñàkk di def ci yow. Man dama ci juddu, dama xam lan mooy ñàkk. Yàlla teel maa dimbale nag ma comprendre le fait que bañ neen ma may ngir xeeb ma, ma dem ubbi suma société, def sumay rakkintak, di am ay marché, jënd oto, def yëpp. Fu ma rombee musique bi dama koy yokk pour ñu xam ne maa ngi ñëw ak suma oto. Man dama doon bëgg nit ñi xam ne am naa oto, mu ngi ñëw. Mais fii ma toll, rus naa, rus naa statut suma oto. Gisoo nit kuy dem restaurant, photo lekk bi, wane lekk bi, dafa amul këram, mais kuy lekk loolu chaque jour du ko posté. Waaye pour lan? Ñàkk moo koy def. Dem ci hôtel bu seer, wane ne hôtel bii nga nekk, ñàkk koy def. Bu sa kër meloon ni hôtel, rus nga koo wane. Man dama daan wane hôtel 5 stars yi ma daan dëkk, léegi rus naa ko. Lii lépp ñàkk moo koy def. Tey laay fu ma ne damay communiquer, foog ngeen déglu ma. Ndax Pape Diouf nee na xam-xam bi, ma ne ko Diouf, mu ne ma danga cee toog, mu ne ma di ci tooñ di fayu. Gis nga jigéen bu jongama rafet dem photo lekk statut, lekk googu bu amoon këram du ko valoriser ci boppam bay statut lekk bi pour nit ñi xam ne moom demoon na fii, lekk na lii. Loolu effet ñàkk la, effet ñàkk. Ma dem ca university bu Gambie, gis fa F Jaawo mu rafet, taat ya baax, ma ne ko mu ngoo, kii moo dàq kañ ma xañ, ñëwal. Bu ñuy waxtaan duma waxtaan. Ma yaay ji looy liggéey? Aw ma am, ubbil business. Papa ji looy def? Am, jëlal oto bi na lay yóbbu, gaareel ko ñaari taxi bii marché bii jàngi. Def lépp. Ngorowu ma, dama doon wane ne am naa, mën naa, den maa xeeb, damay takk ku dàq indi. Ma takk ko 19 jours, mu ànd ak faram yóbbu ma ci tribunal ne naa ko fase. 19 jours, mariage su 19 jours. Lu tax? Jëluma suma temps, dama doon wane di defante, mais sëy du noonu. Fa sëy du noonu. Ok, léegi nag ngay dem di doxaan fii, di doxaan fële, da ngay dem ba comprendre que da ngay yow dem ba comprendre ne jigéen du dara lu mooy wax ko dëgg, wax ko koo doon, wax ko ci li nga nekk, dugal ko sa environnement, mu xam la biir ak biti. Bu la choisir rek, étape numéro 1 fa la doore. Bu ngeen paree nag, relation bi ngeen tabax ko ci dëgg, amut nëbbante. Gis nga lii boo ko defee, lu jugee ci biti mënta yàq sa sëy.
Ndax lépp lu cay dëgg ka nga ko séqal xam na ko, lu ci dul dëgg sos la. Te nit ku am fayda du xam nit ba ànd ak moom ay sos tax mu bàyyi nit. Nit ku mët lam doon, muy xarit, muy yaay, muy jëkkër, muy jabar, muy lu mën a doon, boo mëtee sa cër, li nga xam ci nit ki nga koy jàppee, mais pas li nga dégg ci nit ki. Lii lépp laa jàng ci suma àddina. Moo tax ma togg suma relation 2 at. Concentré rek ci négatif. Ci biir négatif yi mu gis le positif ba jàpp ko. Loolu daf koy dëgëral. Kon yéen góor ñi, bàyyi leen xel ne yow mi laa ci ñaata ex-femme laa, man suma diggante ak Yàlla am naa 68 ex-femme, 68 jabar, 68 jabar laa fase. Yaa Aysa, 68 jabar laa fase man. Te ba tey damay fase waat man. Parce que takk dagan na, fase dagan na. Man ba tey damay fase. Fii ma toog laay wax ne damay fase. Sëy du xare. Damay def li Yàlla wax, wax li Yàlla wax, nga def ko, ñu ànd, mënatut a nekk ñu dem. Alxuraan nañu tàqale. Aw ma mentalité Sénégal. Nekkuma foofu. Sëy du xare, du xare. Dafa war a neex. Bu mënta neex, dellul sa kër baay. Man ma dellu suma kër seeti keneen. Fii ma juddoo nii ak fa may dee, lu may naqaral duma ci ànd, bokkuma ci. Dafay neex rek wala ñu dem. Sëy du souffrance. Man 68 jabar laa fase. Maa xam suma bopp. Maa xam kan ak kan laa takk. Maa xam ni ma leen takkee, man maa ko wax. Ku gëm baax na, ku gëmut baax na, man maa ko wax. Maa doon takk, maa wax. 68 jabar laa fase man. Laa fase gum, mu des yeneen. Man 68 laa fase, mu des yeneen ci kanam. Yow mi doon laajte, loolu leer na. Te awma 40 ans nag, boole ci loolu. Man suma mentalité mooy sëy ñaar la, jëkkër ak jabar, benn kilifa la am, muy Yàlla képp. Nu ñuy sëyee, nan leen cay duggee, nuñ koy doxalee, bu neexee lu ko war a neexal, bu naqaree nu ñuy tàqale ko, Alquran wax na lépp ba mu leer. Man ci sëy dégluwuma ku dul Yàlla. Yàlla képp laay déglu ci sëy. Ñaata doom nga am? Yi ma xam, yi ma xam man, xam nga doom nag mun nga ko am te doo ko xam. Doom yi nekk ci protect yaag, yi nekk ci douche bi, yi nekk ci saabu bi, xam nga doom doom rek la. Yi ma xam daal tama am leen mooy képp kuy nandite maay baayam. Période. Yow mi laaj ci ñaata doom la am, képp kuy nandite bàyyoo ma rek maay sa baay. Loolu laa am ci doom. Xamaguma lim bi, maa ngi seet. Dinaa recenser sumay doom ñi nekk Sénégal, ñi nekk Amérique, ñi nekk Gambia, Canada, ñëpp laay dajale, Seattle, ñëpp. Après dinaa la ñëw tontu ñaata doom la. Mais pour l'instant nii fii ma toog nii, xam naa ne am naa doom yu am jom, yu nangoo liggéey, yu xam seen bopp, yu am valeur ak personnalité. Ñu ngi nii toog di seetaan. Joxe leen kër suma njaboot gi, ma xool leen, ma jéem leen a compter ñaata nekk gum ci live bi. Dimbale leen ma joxe kër, ma xam ñaata ngeen. Képp kuy suma doom, defal kër ma gis. Ma xool ñaata leen. Xaaral, one, two, three. Oh, ndeysaan, dama njaboot. Yàlla ngeen gudd fan. Ma ne yàlla ngeen gudd fan. Lii yëpp suma njaboot la. Yow mi doon laajte ñaata doom, compter loolu. Compter waaleel, ma continuer waxtaan bi. Gis ngeen, ma dem ci sumay faute man, ci sumay njuumte, ci sumay manki manki doomu aadama Laa demee ba xam ne yaay bokkut ci sëy, ma fekk Alquran wax ko. Baay bokkut ci sëy, ma fekk Alquran wax ko. Njëkke xarit bokkuñ ci sëy, ma fekk Alquran wax ko. Sëy méttiwul. Sëy méttiwul. Waxal dëgg, dëgg moo lay libéré. Bul digge looy def nanga ko mën. Bëggal sa jabar te yem ci moom. Bul cokkaasu, bul woote, bul message. Yemal ci moom. Lu la waaye di nëbbu sa jabar bul ko dégg. Fooy dem nanga ko yóbbu, loo am nanga ko jox, loo xam nanga ko wax. Lii boo ko defee jigéen am na jëkkër, moom it bu defee lu ko war am nga jabar, ñaarey sëy, kenn sëyut. Xanaa xamoo yéen jigéen ñi lu ngeen baax baax baax, bëgg sëy bëgg sëy, bu ngeen amee jëkkër ju bon du ngeen toog. Xamoo loolu? Yaay gis jigéen ju baax mën a bëgg naturellement, bëgg honnêtement, yem ci jëkkëram, du ko utal moroom te du mën a sëy. Dafay dem ba xam ne jëkkëram du jëkkër, mu toog ci sëy bi te amut lu ko neex, day jooy. Ba buy génn day jooy, jooyut ngir jëkkër ji de, dafay jooy ngir mu ngi tas te musta bëgg a tas. Lii mu ngi dal jigéen ñi. Ñu ngi koy dund. Am na ñu toog seen kër gii, bu leen leeroon ne bu ñu génnoon nit du leen xas, wala am neen fuñ fanaani, konoon tey guddi ka tey gii balaa live bi di jeex génn neen kër gi. Ñii amuñ fu ñu dem, ñii amuñ lu ñu jàpp, ñii njaboot gi leen rus, ñii dañoo tas ñaari yoon ragal ku leen xas. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen taxaw na ko fase ma, danga bari jabar te dama fiir, attanuma ko. Sawdatu la tudd, fase ma ma am jàmm. Munuma laa gis nga toog ak beneen jigéen di reetaan. Waaw, yonentu jigéen ñaan na ko ba dafa tax mu bon. Yonentu Yàlla Muhammad laa wax de, jigéen taxaw na na ko may ma baat. Yonentu Yàlla Muhammad fase na jigéen. Ababacar fase na, Omar fase na, Ousmane fase na, Aliou fase na, Cheikh Ahmadou Bamba fase na, Cheikh Ahmad Tidiane fase na, Cheikh Abdou Qadir Jilani fase na, Sëñ Babacar Sy fase na. Bu bonoon ñu baax ñii duñ ko def. Gis nga, faaw ngeen pare àpp ko ci 10 jëkkër feek dajewu leen a ku réglé. Man de nëbbatuwuma. 68 pare naa, suba suba am 69e. Bis bu ma amee nag ku mel ni ma mel, mu pare li ma pare, bëgg li ma bëgg, maak moom ba aljanna. Damay dee bàyyi ko njaboot gi wala mu dee bàyyi ma njaboot gi. Baye Ñas fase na. Su ma waxee Seexu Tijaan jarut bàyyi ndax moom dallu Seexu Tijaan la. Maanaam bépp kilifa diine bu mag ci réew mi fase nga ci gàttal. Waaw, bu fase baaxoon dinañ fase ñoom. Lu tax ñuy fase? Man fase naa ba fase jinne. Su ma jabari jinne ji dañoo tàggoo, fan yële leen tàggoo. Ki ma njëkkoon a am dafa gaañu. Maanaam fase naa nit ba fase jinne. Xanaa du man maa mën a fase. Ah, fase du problème, tas du problème. Yéen ñu bari tey yéen a ngi toog seen sëy. Yéen ñu bari yéen a ngi toog. Wallahi tallaahi, buñ noon ku fay million tas, tey ngeen fay million. Waa boo demee ba mën a fay xaalis ngir tas, doo génn. Ba pare ma wax leen leneen. Gis ngeen yéen nan tey dee leen xool ci man. Gis ngeen nit ñi. Billaahi wallaahi tallaahi, seen wax yi escalier la pour nit ñi yéeg. Fexeel ba su wax jotee boo waxee duñ la xeeb, bu jëf jotee boo waxee duñ la, boo jëfee duñ la xeeb. Lu ci des, waxoon naa leen ko démb, ma répété ko tey, ñaara am: waxkat ak jëfkat. Fexe leen bokk ci jëfkat yi.
Yàlla si boppam moo ne takk leen, moo ne fase leen, moo ne ñaan leen baat, moo ne simmeeku leen. Waa bu fase bonoon, lu tax Yàlla di ñetti fase moo am? Mën nga ñaan baat, c'est autorisé ci Alquran. Mën nga maye baat, c'est autorisé ci Alquran. Mën nga simmeeku. Léegi benn Alquran, Yàlla ne takk leen, takk moom du gàcc. Yàlla ne ñaan leen baat, jigéen ñaan baat, nga ne ko da nga bon, doo sëykat. Te Yàlla wax ko ko, Yàlla mi ko sëyloo moo ko ne bu lii ak lii ak lii amee, ñaanal baat. Yàlla ne jëkkër ji takkal, mu ne ko bu lii ak lii amee, fasel mu dem, waaye nag na rafet, dégg nga? Lii ak lii bu amee, yow jigéen ji dellool, summeeku mooy joxeel benn somme, 1000 francs wala 10 000, nga ne ko sëy bi jël naa sumay responsabilité ak sumay engagement, génn naa ci, nga jàpp ida mu jeex, nga dem sa yoon seeti keneen. Gis nga, tas sa sëy bu dëgguwul moo gën toog ci sëy bu dëgguwul. Am naa suma benn taalibe, den koo takk 5 heures, sëy bi tas 10 heures ci guddi. Maanaam 5 heures leen ko takk, 5 o'clock, 6, 7, 8, 9, 10, 5 waxtu la sëy bi am mu tas. Ndeka waa ji arnaque la, mu ngi juróomi dossier, sursis la nekk, tappalekat international. Ndaw si daf ko takk rek, ñu estati ko rek, nit ñi ñëw. Nijaayu waa ji procureur la, moo yore woon dossier waa ji. Mu ne ko kii maa ngi ñeenti dossier am, lu mu gàtt-gàtt 2 milliards la. Mu oo ko na ko fase ma boori 8 heures bi wala waa ji di ñëw. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko procureur diw mooy suma nijaay. Waa ji dëppaat ak oto bi ndax ñu ngi ko takkal bracelet. Nii la sëy ba yemee, 5 heures de temps. Waa léegi ndaw si dafa waroon a wax ne man tas naa ñaari yoon, bàyyil ma dugg rek consommer suma mariage. Am na benn jigéen bu sëy ak imaam de, imaam biir Sénégal, imaam waarekat bu mag bu siw. Mu dem sëy ak moom, bi muy def mu def bilan général, mu egg sëy ak waa ji am infection bu bon, feebar bu bon bi. Mu defaat ñaari won ko ko, imaam bi na ko suma jabara ma ko wàll. Barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, billahi wal kitaabi. Ndaw si di faju. Léegi kooku day toog ci sëy bi di am infection. Léegi imam bi moom xamutoon li Yàlla wax ci faju. Mu takk jigéen wàll ko feebar, naan ko suma jabar la, den la ko bañoon a wax ak den nangam nangam. Loolu ana lislaam? Ma ne ko tasal sëy bi, ñaanal baat te génn ca biti. Kii bu gëmoon Yàlla ak yonantu bi day faju wala mu protéger wala mu bañ a takk keneen, lor gi em ci ñoom. Moo tax ma ne balaa ngay dugg ci sëy, defal bilan général. Kii def bilan général, ku ne gis sa moroom ngeen sëy, fa la réew mi tollu. Man Cheikh Ahmed Cissé, kenn du sëy ak man te defuma la bilan général nga xam ma, yow defoo bilan général ma xam, ñu xamante. Gis nga, sëy ñeenti xamante la. Benn xamante bi Yàlla rek la mën a dimbale nga xam ko, mooy xam nit ki dëgg-dëgg ku baax la wala ku bon la. Loolu wërsëg la, bàyyee ko Yàlla. Beneen xam bi mooy xam kii lan la la mënal ak fu mu la mën a yóbbu. Jigéen ju ne war na koo xam. Beneen xam bi mooy xam kii lan la la mën a muñal ak lum la mën a suturaal. Beneen xam gi mooy wér gu yaramam ak kàttanu kaw lalam. Ku ko xamul góor waroo sëy ak moom. Ma répété ko, dama ne ñeenti xam ngeen war a xam góor. Bu ci njëkk mooy deretam, sawam, ndoxam, wér naam wérul, lal ba mën na wala mënul, muy benn xam. Ñaareel ba, lan la la mën a muñal ak ban sutura la mën a am ci yow, muy ñaari xam. Ñetteeli xam bi, fan la la mën a yóbbu ak num la mën a yoree. Ñeenteeli xam bi mooy ku baax la wala ku bon la, te mbaax ak mbon kenn mënu koo déterminer ku dul Yàlla. Loolu bàyyee ko Yàlla. Sa xol bi, gis nga nit boo ko xoolee, premier sentiment su ne déedéet rek déedéet. C'est pas que ku bon la, waaye ku bon lay doon ci yow, te lu bon rek ngay gis ci moom. Sixième sens bu leen ko mus a xeeb. Man boo ne salaamaaleykum, bu ma la sentirul du ma xaritoog yow. Parce que doomu adama dafa am ins, dafa am baatiniya. Sama baatin moo ressentir que yow doo ko baax. Am na suma benn jeeg Mu sëy ak benn paa bu rafet jantal, ñu dem ba ci kii bi, paa bi génnee dildo bi na ko 21 at koddalu ma macc ak lii laay yëngalalee suma jabar, moo tax duma takk ku am doom. Mère bi na ko kooyi kaw su am na fase ma ci guddi gi nii. Maanaam biñ ko takkee ngoon gi boori timis, ñu wësi fa ba pare, biñ duggee ci néeg bi den ñoo oowaat balaa reer bi di jeex na sëy bi tas. Ndax mère bi ku ko dëbb la doon wër, paa bi moom kum takk abiyaas lay am, mais jantal bi paa bi jantal, maanaam xeetu parfum yi muy laal moom, dildo bi ci poche bi la koy def. Mu ne ko làmmeñ bu ma la sëggee ba tiim la, sa àdduna yàqu. Waa kooku bu xamoon ndiggal paa bi dineen sëy.